Dans la chaîne qui redimensionne vos émotions et qui vous redéfinit. Bienvenue fi li nga xamante ni moom mooy seen émission bi di Makkaan, nga xamante ni tout le temps dañu am réel plaisir di ko partager ak yéen, surtout nag di indi ñi nga xamante ni da nga leen di soxla, da nga leen di bëgg di gis, di partager ak ñoom li nga xamante ni moom mooy seen amour ak seen i sentiment. Tey nag mu am plaisir, honneur bu mag di dalal sama brother, sama xarit, koo xamante ni jamono ji daa poñe réew mi, tee ko ne du ko bokk ak kenn, koo koy borom Varaj, ah, Lamide Diop sa brain, Chérifu sama góor, Baye Fall bi. Xanaa tey nag kontaan nga? Waaye après dinañ lijjanti suñu affaire. Nuyu naa la.
Fay naa la, sister, fay naa la, xarit, doom day.
Ndeysaan.
Xam nga, ndeysaan, maa lay fay bu baax a baax. Yow sama waay nga.
Yàgg na.
Yow waaw, dañoo bokk lépp, bokk yaay et tout. Donc di nuyu internetu Sénégal 7. Voilà, donc di nuyu ñëpp rek ñi nga xam ne ñi ngi taataan jamono bii, di teewlu Chérif ak Thiat.
Ndeysaan. Tout à fait, ñu nit ñu am réel plaisir di la dalal tey. Wax nga ko sànq, juumoo, da ngay koo xamante ni jamono ji nag bu ñuy wax ci talent yi, mënuñu laa génne ci ñooñu nga xamante ni ñoo nekk ci boobu loo. Parce que depuis que nga apparaître ci li nga xamante ni moom mooy écran yi, Sénégalais yi dañuy gën di kontaan tout le temps, loo génn mu neex. Mais pour cette fois-ci, pour la première fois, Chérifou génn ak moom kase. Mais def lu graaw, lu extraordinaire. Mais tout en restant toujours Rock Team. Alors ñu bëggoon a xam génn bi moom kase, lan moo ko waral et ban choix la Chérifou def ak collaboration bi kañ la jeex. Parce que yu ci bëri ñu ngi wax fii, wax fee, te lu bëri leeragul. Te tout le temps xam nga man moom damay dox rek ci lépp loo xamante ni day clair, ndax yéen samay baay faa ngeen. Donc ma bëggoon a xam exactement lan mooy waral tey Varaj bi nga xamante ni da nga ko def solo.
Voilà, bon, li waral Varaj bi day annoncé sama carrière solo.
Très bien.
Voilà, puisque dama nekkoon ci projet. Projet boo xam ne moo taxoon ma posoon sama carrière solo. Puisque Chérifou artiste solo la mos a nekk. Donc sama carrière solo maa ngi ko débuté depuis 2014. Boobu maa ngi doon doog a quitté ci groupe bi nga xam ne foofu laa commencé professionnaliser sama liggéey. Groupe boobu tuddoon Dasen Fat. Ma liggéey ci groupe boobu plus de 8 ans, nekkoon ci affaire bi, bon, gëstu buuju fu nekk, def lu ne, xam nga, ba 2014 foofu la liggéey groupe boobu yam, ma entamé sama carrière solo. Donc 4 ans après ci laa xam Jeff Sobrin. Donc bi ma xamante ak moom par le biais d'un ami bu tudd Mr Ndiol. Mu présenté ñu Rock Team. Donc bi ñu xamante aussi, Yàlla dogal ñu am feeling mu teg benn projet. Projet boobu duré na 4 ans, def na ñaari album. Projet boobu moo jeex, moo tax tey ma ñëw entamé sama carrière solo, indee ko ak Varaj.
Macha Allah, mu nekk nag son boo xamante ni boo koy déglu rek da nga xam ne yéene lañ ko defaree, mais yéene lañ ko wayee, parce que non seulement neex na, xale yaa ngi calan, man rek avant ngay jot toj naa fi. Donc mu nekk lu neex a neex, liggéey nga ko ak xol. Maintenant ñu gis ne ba tey nga resté ci même label boobu muy Rock Team, yow ak sa frère Diop sa Brain. Macha Allah, liggéey bi nice lool. Bi Chérifou jëlee décision ne day def carrière solo, pourquoi ne pas mu xooli feneen, mais tout le temps mu resté waat?
Rock Team sama kër la, sama gaale la.
Ndeysaan.
Mun naa ne ci ñi ko jëmbat ci laa bokk.
Très bien.
Comprendre nga, te xam naa ne il faut carrière bi mun na egg aussi, dinañ ko téye, dinañ ko accompagner. Donc artiste nag, donc du ñàkk parfois nga am proposition ci projet. Producteur mun na jóge fenekk soxla Job Sa Brain wala Chérif wala keneen ci Rock Team bi. Donc mu signé ko pour benn projet. Mun na durer un an, 2 ans, ça dépend ci contrat bi, type de contrat bi muy doon et tout. Donc nga gis beneen production, nga ne Nangam Production signé na Chérifou ci benn projet. Donc loolu mënul ñàkk, jëmmi jamono mun na am, mais du tee aussi Rock Team moom sama kër la. Fu ma munti dem sama kër la.
C'est chez toi.
Voilà, donc fu ma munti dem mun naa rooti indi fa.
Ndeysaan.
Comme xam nga. Moo tax bi ma décidé annoncé sama premier single, Ñoom ñoo ko signé.
Macha Allah.
Rock Team Music ngay dégg. Te on l'a travaillé ensemble. Donc ba Yàlla sottal ko mu génn tey quoi. Donc Rock Team forever.
Macha Allah, kon carrière bi jib na. Yoon wi jël nga ko. Dañuy ñaan rek sunu borom defal la ci tawféex.
Amiin.
Wattu la, wallu la ci mbir mi nga xamante ni yaa ngi koo sumb. Ànd kook nag sa jumeau boobu nga xamante ni loo leen mës a def rek dafa neex, dafa nice. Ñu ngi koy big up bu baax a baax. Moom Job Sabren, ñu daal di gën a woy nag. Ñëw ci li nga xamante ni nag moom ngay wàcc. Non seulement yaa ngi ci promotion bi, parce que ñu ngi invité par ci par là. Bokk nga ci artistes yi nga xamante ni Trace da leen di jël tout le temps. Te kenn ku ne xam ne Trace du télé bu ndaw. Donc collaboration bi.
Oui, link bi man ak Trace depuis bi ma nekkee ci projet bi la. Waaw, ñoom dañu mës a bëgg li ñuy def quoi. Donc moo tax bi ñu gisee Varaj bi, ñu contacté ma. Donc ma ànd ak suma staff. Donc ñu dem waxtaan ci communiqué. Ça parle d'amour.
N'est-ce pas?
Varaj boobu mun naa ko signifier comme dóor. Caw, xam nga, coup. Waaw, morceau bi ni ma ko joobee nag dafa xaw spécial tuuti.
Dikk ci.
Voilà, dama créé benn expliqué. Naan laat jox xol mu nangu.
Ndeysaan.
Ci la nobel gane si. Ba mu la gisul xel tukki. Mbëggeel bu wóor ànd ak cofeel.
Ay dégg ñi waay.
Kóolu tee seentu ma mbetteel.
xeetu Déclaration d'amour.
Loolu laa ëmbee sama xol, takkee ko sama xel.
Macha Allah.
Xemme moo mujj doon nobel. Cofeel màgg doon mbëggeel.
Ndeysaan kon.
Donc Varaj ci lii la jógee. Mu nekk benn inspiration bu profond. Parole yi ma wax yi nii yëpp, amul benn bu ci nekk ci biir dessiné. Yow caat. Donc ci sama imagination ma def la tableau exposé la.
Macha Allah.
Ci sama imagination, maa ngi lay gis, maa ngi décortiquer. Li may décortiquer, maa ngi koy def ay mélodie, ay paroles.
Waxoon naa leen ko, dafa am talent waaye nag créateur la. Lii yëpp duma bett ci moom, tubaarkàlla. Non mais neex na te en plus bi nga ko génnee tamit am na lu mu bàyyi te yow sentir nga ko. Sénégalais yi bëgg nañ ko torop. Nekk na loo xamante ni tamit ba tey da nga ciy gis koo xamante ni bu sañoon sax day nekk Rock Team léegi. Parce que inspiration yeeg talent yi foofu la ñuy jógee. Alors ñu ngi la ciy ñaanal.
Merci.
Carrière solo bi, suñu borom yàlla na ci def jàmm.
Jërëjëf.
Dafa la ci tawfeex, dafa la ci lu sut sa njort ci barki Cheikhul Khadim.
Amiin, bokk.
Ay événement actualité la yoo xamante ni xew na ci réew mi te ngay artiste nag war cee mën a addu, parce que say frère la ak say sœur yoo xamante ni yéen a bokkoon label, muy Yass ak ki nga xamante ni mooy Dieyla. Ñu marié récemment, yàggul dara. Ngeen bokkoon nekk nag, ngeen xamante bu baax a baax. Bokk nga ci ñi mu surprendre mariage bi?
Non, bokk na ci ñi mu bégloo.
Ndeysaan, maanaam bettu la waaye.
Non, bettuma.
Très bien.
Parce que cofeel bu yàgg bu juree lu mel nii rek, du doon mbetteel mais mbégte lay jur en fait.
Ndeysaan. Très bien, très bien.
Bi ma ko Yaas annoncé, dama jubilé. Li tax loolu sax mooy xam naa ne moom dafa baax ci Dieyla trop.
Ndeysaan, ndeysaan.
Bokk na ci ñi nga xam ne mun naa ne moom rek moo ko mun gunge ci carrière am.
Très bien.
Fi mu teg Dieyla, yéene bi mu am ci moom.
Ndeysaan.
Franchement, bu leen Yàlla boolee ci sëy, man damay am yaakaar ci li des ci carrière bi.
Macha Allah.
Tu vois, non? Donc moo tax awma ci mbetteel mais mbégte laa ci am.
Macha Allah, mais nangu nga ne bët bu baax la yore.
Waaw, am non, baadi la.
Mais man Yass, xam nga lu tax mu jaaxal ba sama góor la, naturellement laa koy waxee. Yass nekkate bi muy tette gone gi yëpp am na ci mébét.
Gis nga dans la benn affaire. Xam nga ay jamono dama leen dégg takk sagaran.
Waaw.
Yaas dafa xool lu baax lu mool.
Yass nii la def.
Mu takk sagar toog.
Waaye yow Yass moom fu mu bokk? Yass mii ci looy la bokk. Teel a jël.
Ndekete yow xam na ne xale bi jongama lay doon.
Dégg nga lii, mais ca seen petit gàlle la ko récupéré.
Repéré.
Ah, la ko repéré.
Repéré, jël toog.
Récupéré ko.
Takk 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 morceau ci tànk bi.
Macha Allah.
Yar ko, mais li ci am solo mooy ànd yooyu toujours day neex.
Ndeysaan.
Parce que di nga yar sa soxna ci jikko yi nga bëgg, ci ni nga bëgg mu mel.
Ndeysaan. Tout à fait.
Yow lay xam, yow lay miin. Yaa koy éduquer, yaa koy orienté. Te orientation yi, ñun am nañ ci idée, ñun sénégalais yi, ñun fans Dieyla yi, ñun frère am yi, gis nañ ni ci yoon bu voie bu baax la ko teg. Bu dee ci côté liggéey bi, mi ngi prouvé, mi ngi wane ne à chaque fois mu ngi koy tëj, mu ngi koy gëstuloo, mu ngi koy sonal, xam nga, ci liggéey bi.
Da ngay gis qualité voix bi day gën di amélioré wu.
Tout à fait.
Comme nga mélodie yi da ci gën di adapté wu. Xam nga puissance mu gën a neex, nga gis maturité, évolution bi am.
Woy bu mu génne nga gis
Da nga xam ne mayu ko jàmm en fait.
Tout à fait.
Mayu ko jàmm.
Ndeysaan.
Bu dee ñu ngi dund seen love it, dund seen liggéey lañ gën a def que dund seen love.
Maa la ko wax de, xanaa dañuy profité ci lune de miel bi. En tout cas nekk na lu am solo. Ban conseil nag nga leen di jox? Parce que xam nga que ci lu mel ne showbiz yombul. Et que moom xale la. Yash tamit tout le temps mi ngi koy gunge moom. Wax dëgg Yàlla, dañ koy ñaan rek Yàlla lafal ko cat. Ndaxte musul yëg boppam.
Dëgg la.
Dieyla nee na lu xol way bu ko xol wayee, lu xol bind bu ko xol wayee day neex.
Day neex.
Mais yan conseil nga leen di jox rek? Parce que dérapage dafa sew te cat dafa gaaw. Ñu ngi leen di ñaanal nag jàmm, waaye tey en tant que góor, lan nga leen di conseiller couple boobu?
Ouais, li ma leen di conseiller mooy d'abord ñu xam ne ànd, surtout say complémentarité la. Ku ci nekk ci ñoom ñaar am na foo fooy taxawu sa moroom ci période yi mu koy soxla. Ku nekk day juum. Compréhension moom mooy defar ànd. Sa moroom bu juumee, xamal ne njuumte la. Cofeel moom moo ko bàyyi ci yow ba ngeen nekk ànd xëy laale. Donc loolu maturité, esprit de dépassement ak cofeel moo ko fa mën a jëlee. Nañu wéy ci loolu. Je pense que buñ tënkuwee ci muñalante, xam ne cofeel moom mooy base ànd bi. Lu ñëw mu dinañ ko mun gérer. En plus, comme ay célébrité lañ ñoom ñaar ñëpp, ñuy xool ci actualité yi. Ci exemple yi nga xam ne aussi am nañ fi, ñu essayer nekk ay couple de référence. Donc récemment da ngay gis ñi ànd nañ, ñi kii nañ, ñi kee nañ. Yàlla moom mooy boole, mooy tàggale. Mais tamit exemple, référence, nit da koy am.
Macha Allah.
Nit day jomb. Nit day rus. Nit day bañ ne franchement bëgguma juum ba ñu taaj ma yedd ma ci lu mel nii. Je pense que ni biñ leen di boole, ku ci nekk dénk nañ la ay kàddu. Kàddu yooyu nañ ko jël def ko gàllaaj.
Muy la am solo.
Bu Chérif ñëw foofu mukk ba daan day lijjanti problème.
Déedéet.
Nañ ma ci dimbali ngeen yaar.
Yaa ngi leen di dànkaafu de.
Bu ma fa ñëw mukk di lijjanti coow.
Atte woo, lijjanti woo.
Waaw, xam nga lu tax?
Ndeysaan.
Lijjanti coow day yokk coow en fait.
Waay.
Xam nga ànd des fois réeroo mënul am.
Mënul ñàkk.
Mënul ñàkk.
Bien sûr.
Voilà, mais na yam ci seen biir.
Na yam ci seen biir.
Bu xarit yëg.
Influence extérieure.
Bu tonton yëg. Papa bu mu yëg. Bul jooy mukk ba woo sa yaay.
Ndeysaan. Day lu am solo, conseil la bu am solo boo xamante ni na ci les deux parties bàyyi xel, su ko defee Sénégal mën a jëm ci kanam. Mais dañuy desandi ci actualité bi nga wax sànq, nekk ay actualité yoo xamante ni lu mënul ñàkk la, te ba day dañuy desandi ci showbiz. Yàggul dara, sunu sœur Mia ak No Face mi nga xamante ni dañoo nekkoon couple bu remarquable, nit ñëpp di leen bëggee, Yàlla weddi, ñu defee ko nag ci amin bu rafet. Moom nag moo njëkk a génne clip, dippee ko Idda. Bi mu paree rek, à l'espace de 5 jours, No Face moom tamit ne kenn du ko jam naan yi. Lu bari nag ci Sénégalais yi, li ñuy laaj mooy réponse bi nga xamante ni ñu ngi ko doon xaar ci moom, mu ñëw indi beneen réponse. Déjà Chérifou, bi mu seetaanee son bi, seetaanee clip bi du moins, déglu son bi, ban analyse la ci def?
Bon, analyse bi ma ci am mooy dama respecté No Face bu ma seetaanee affaire bi. Dama gis ne aussi lancé na benn message bu fort pour couple yëpp. Bon, li ma gis ne moom la ci bëgg a jàngale mooy sëy neex na, tàggoo metti na. Mun na amee nu nekk problème, mun na grave trop. Mais bu mu tax nga créer ennemi sa diggante ki nga doon sëy.
Animosité.
Donc message bi ma ci tiré man, leçon bi ma ci tiré loolu la quoi. Am nañ ay fans, am na ñu leen di suivre bu baax, bëgg leen. Da nga doon gis couple boo xam ne sax soxna si day jóge marché ñu andi wax de 12 mètres.
Ndeysaan.
Ne grand bi andi naa wax, il faut ñu def ko maabo.
Macha Allah.
Donc loolu exemple la boo xam ne vraiment tiré nañ ko ci ñoom, influencé nañ couple yu bëri ba ñu créé genre.
Ku ma saana sañse sax danaan mook jëkkëram danaan dañoo maabo.
Dañoo maabo. Xam nga loolu ñi teg nañ ko fi, mënu fi jógee. Comme xon nga seen fans yooyu noonu doon leen roy ci loolu. Jàngal nañ leen ñoom ne Bés bu Yàlla weddiwee wala bés bu jafe-jafe amee, nañu rafetal lépp.
Macha Allah, muy lu am solo. Waaye xam nga dañoo nekk ci réew mu mel ne Sénégal, te kenn moomu leen, kenn ku nekk am nga sa point de vue par rapport à une situation wala sujet bu nekk sur place. Te Yàlla bi mu dogalee ñu doon ay artistes, ci lañ moomatul seen bopp parce que ñoo ni toll. Donc ñu bari am ñu ci analyser noo xamante ni dañu ne clip bi nga xamante ni moom la génne, parole yu fort yi nga xamante ni moom la ci wax, su fekkoon ne bi ñuy nekk am na doxawaay bu mel noonu, duñ ko génne au public, parce que ñetti may baat am na te ñu ngi ko déggee ci Mia. Donc ban taxawaay ngay ñaan rek ñi nga xamante ni ay góor lañ comme yow, nekk ci showbiz bi, yor ay soxna, yenn saa yi ñu def ko comme ñoom maabo yi? Donc ban message nga leen di jox ñoom Baye Fall yi, su ko defee ñu gën a mën a taxawaat Yaay Fall yi bu baax a baax? Conseil la de, porteur de voix nga de, yaa yor musique, dangay way.
Oui, bon. C'est-à-dire ñun ñëpp rek.
Ndeysaan.
Chanteurs yi, comédiens yi, footballeurs yi.
Képp kuy yor micro.
Képp kuy donc.
Doon célébrité.
Nañ li am solo mooy nañ gën a mën a muñalante. Kàddu yooyu noonu mooy kàddu yi ñu yaree ñun.
Ndeysaan.
C'est-à-dire sa xarit sax da nga koy muñal pour ngeen mun avancer.
Bien sûr.
Te néegu sëy aussi moom mooy mbalaanu sutura. Te li ma tiire ci ñoom mooy li coow li di bari bari bari, vraiment rafetal nañ ko ci seen ay kàddu, ci seen jëfin, ci seen lépp. Donc Baay Faal yi nañ gën a mën a dal. Yaay Faal nañ gën a mën a muñ. Surtout yéen jigéen yi, da leen bës seen xol.
Ah, ndekete moom faaw mu wane fi mu bokk.
Waaw, non, dama bëgg sama sœur yi gën a mën a bës seen xol. Ndax muñ day ànd ak bës sa xol ak noppi. Àdduna bi ñëppay juum. Àdduna bi ñëppay juum.
Mais benn juum mën nañ ko baale. Dégg naa de, ñaar tamit mën nañ ko baale. Mais est-ce que bu demee ba exagérer rek, dans le cadre général nag laay waxee?
Nañ muñ rek. Nañ muñ. Gis nga Yàlla suñu borom ak a mën a xaar, ak a mën a muñ, te moom pour man ñun ñëpp ci moom la ñu war a roy. Suñu borom mën a muñam, mën a xaaram. Bu ko neexoon ñaawteef yi am ci àdduna bi nii, fam ñu yem loo ñëpp dépassé nañ ko, kenn yemu fa. Topp ñu ci lenn, mi ngi toog rek di xaar bësam. Muñ boobu noonu nañu fexe ñun, donte mënuñu ko sax jege, mais ñu muñal suñu moroomu nit ngir Yàlla mu muñ, ngir Yàlla suba mu mun ñu muñal.
Macha Allah.
Loolu rek mooy message bi.
Day lu am solo, lu rafet, ay kàddu yu fort yoo xamante ni nag lu mel noonu rek lañ doon xaar nag ci yow. Nga jëbal ko, jëmale ko ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo lay bëgg, ñoo lay seetaan, mais ci monde entier, parce que Sénégal 7, il est partout dans le monde, kenn ku nekk mi ngi lay suivre. Donc nekk na message boo xamante ni ku ne war na cee tirer exemple. Donc sunu borom Yàlla na ñu defal dégg ak topp. Ñu ñëw tuuti nag ci actualité boo xamante ni tamit yàggul dara, bàyyeeku ci góor ñi jëm ci soxna yi, nekk it benn phénomène boo xamante ni bi mu génnee ñu bëri ci Sénégalais yi ñaawlu nañ ko, mooy page Facebook boobu ñuy woowee Homme Choc, nga xamante ni page la boo xam ne ci but bi nga xamante ni moo taxoon ñu créé ko, moo nekkoon di diisoo entre góor, ndax nii waa Femme Chic amee, ñooñu di Homme Choc, ñoom tamit noonu la ñu bëggoon a amee, di waxtaan, di sottante xalaat. Bu ñu demee ba sax volet financier mën cee judd, pourquoi ne pas ñu investir ñenn ñi? Mais dañoo dem ba mu amaat beneen tournure, benn message moo fa fuité wu génn, ñuy yëkkati ay kàddu yu xaw a ñaaw di ko jëmee ci soxna yi. En tant que góor, te tey nga bokk ci réew mi, ndaw doon citoyen, ban gis-gis nga am ci loolu?
Bon, en fait man maa ngi doog a sax am info bi.
Waaw, man dama la ko faram fàcceel, gisoo ni ma jëlee sama temps.
Man déjà dama xaw a déconnecté wu tuuti, maa ngi ci studio bi, xam nga, maa ngi ci gàlle bi quoi. Mais suñu yaay yi, suñu sœurs yi, suñu siste yi, kenn warul jëmale kàddu bu ñaaw. Di ko kenn waru ko yëkkati di ko jëmale ci ñoom. Xam nga, yéen yéenay suñu protection, yéen yéenay suñu alal, yéenay suñu lépp. Donc il faut ñu gën a amaat éducation. Il faut ñu gën a vraiment xoolaat comportement bi côté yooyu. Man mënuma ko rafetlu. Jigéen moom faal teral laa ci xam, xam nga. Ak bégal quoi. Donc mënuma gis ku koy xoqtal wala ku koy wax lu ñaaw. Waaye Rafetlu ma ko.
Waaw, ñu ci bari nag ci say nawle rafetlu wuñ ko benn yoon, parce que nekkul loo xamante ni ñu ngi ko doon xaarandi ci ñoom. Donc peut-être juum li ngay wax am na, waaye ñenn ñi mer nañu, waaye nag ñu dellu si waat rek te xam ne ki nga xamante ni moo juum ba tooñ su génnee, parce que ñenn ci ñoom génn nañu ba jéggalu. Donc ñun ay jullit lañ, nañu jéggale. Waaye nag exemple la boo xamante ni war nañu gën a mën a xoolaat la place de la femme, parce que tamit dafa mel ne lu ñu xaw a wàcc tuuti ci suuf fii Sénégal, parce que réseaux sociaux yi bari na ay xiiroo ak ay ŋaayoo. Chérif, ban jàngat ngay def ci ñi nga xamante ni dañuy doon ay kilifa nekk ci réew mi, ñuy xaar ci ñoom ay kàddu yu rafet yuy bàyyeekoo ci seen gémmiñ, mais au contraire lu xale yi daan def ñoom moom la ñuy biral? Ban jàngat nga ciy def?
Bon, jàngat bi ma ci am mooy dama xaw a tiit tuuti quoi par rapport ak éducation de base bi ñu xamee woon suñu réew bi fii. Donc boo nekkee aussi kilifa am njaboot, est-ce que yow fi nga bëgg a orienter sa njaboot dina jàpp carrément? Te influence bi ci réseaux sociaux yi.
Bien sûr.
Comprendre nga éducation bi ci école bi, bi ci mbedd bi. Te boo xoolee léegi, mun naa ne internet moo la gën a jege ka sax sa njaboot yow.
Tout à fait.
Kon lépp lu fay bàyyi ko wala lu fay dugg, vraiment war na mun a nekk luy jëriñ wala luy dimbali ndaw yi. En tant que kilifa, ñun ñoo war a éduquer, ñoo war a orienter, ñoo war a dénoncer, ñoo war a sensibiliser.
Tout à fait.
Waaw, bu ñu demee nag vraiment ba ñun loolu defatuñu ko, di def safaan, mooy àdduna toj na. Àdduna toj na. Donc damay woowaat Sénégal yëpp, ndaw ñi, mag ñi, ñu amaat teggin ñun ñëpp.
Est-ce que jarul tamit ci ñu jëlaat ay mesures yoo xamante ni tey maanaam teg nit ñi ci yoon, appliquer li nga xamante ni moom mooy la loi? Est-ce que jaru ko nag jamono ji?
Waaw, ñu ngi koy def. Dama je pense que Jamra li muy def xeet boobu la.
Maanaam yow, tu es pour?
Non, man moom franchement bëgguma, comment dirais-je, nan laa ko mun, ban kàddu laa mën a utiliser? Man bëgguma lu ñàkk teggin, bëgguma lu xamadi. Comprendre nga? Bëgguma lu éducation, xanaa xamoo moom mooy base du développement.
Bu xasee dera yow rek, ça pose problème sax ci réew mi nga nekk.
Te léegi problème bi ñu am mooy en fait xam-xam moo commencé di naax saay.
Ay, parce que li bon lañ baaxal.
Ba pare jël yar réeral ko mu naax saay.
Pourtant li ñu wax riim la di, est-ce que duñ ko way?
Lu bon la ñu baaxal, yar moom naax na saay, dem na yoonam.
Macha Allah.
Nit bu ñuy déglu en fait, yow rek école nga, daara nga.
Ndeysaan.
Lépp luy génn ci yow ci kàddu war na mën a nekk luy jëriñ. Même bu dee ci quatre mesures la yem, matul sax ay secondes, mais da nekk ay kàddu yu am solo, parce que influence dafa yomb. Deux trois fois ngay génn ci écran yi rek nga am ñu la bëgg, am ñoo xam ne ci yow la ñuy roy.
Tout à fait.
Donc lépp luy génn ci yow comme message dafa war a mën a orienter nit yi ci côté bu baax.
Nekk lu positif.
Nekk lu positif.
En tout cas kontaanoon nañu tey doon la dalal ci émission bi nga xamante ni Makkaan lu tudd vite fait. Ñu bëggoon la wane rek sunu mbégte ci yow ak li nga xamante ni yaa ngi koy doxal.
Mbégte.
Di la ci ñaanal tawféex ak sutura.
Amiin.
Bëggoon naa nag bu buy am di neex lool fekk sa fan si.
Ndeysaan, waaw, sama yaay.
Mais Yàlla nii la ko nii la ko Yàlla dogalee.
Sama yaay. Ndeysaan.
Xanaa di ko faire plaisir nag, génneel ma benn affaire bu neex.
Ndeysaan, sama yaay. Muñal ma ko, damay jooy fii rek.
Boo fi jooyee man nu ma war a def?
Damaa namm yaay, dimbale ma rek.
Kon ñu arrêté.
Waaw, dimbale ma, affaire la, waaw.
D'accord. Yow ban lan mooy nekk say kàddu yoo xamante ni danga koy tàggoo?
Waaw, di ñaanal yaay fi mu nekk, mu gënal ko fii fuuf fuuf.
Amiin, amiin.
Xam nga, Yàlla xaare ko ci àjjana firdawsi, sama fans boobu.
Ndeysaan.
Nga xam ne ndeysaan dafa bëggoon suñu musique trop trop. Yàlla na ko suñu borom teeru.
Amiin.
Mélodie àjjana yi Yàlla na koy bercé quoi.
Amiin, amiin.
Waaw.
Amiin.
Di la jaajëfal, di la ñaanal aussi, di feddali cofeel ak kóllëre bi am suñu diggante. Yàlla taxawu la, gën la sàmm bu baax a baax a baax a baax.
Amiin, amiin.
Di jaajëfal sama gaay yi may àndal, ñu may accompagner ci liggéey bi. Waaw, di wax ne Sénégal daal, maa ngi ñaan jàmm, éducation, franchement. Donc ñu saxal ko fi, parce que loolu kese kese moom moo ñu mën a sauver. Adduna bi jaxasoo na, tërë dina Espoir amatul ci jeunes yi. Waajur yi aussi jaaxle nañu. Da ngay am sa doom di ko xool, doo xam sax tomorrowam, ëllëgam nu muy mel. Donc état bi nañu gën a bàyyi xel ci éducation bu xale yi. Dañu gën a bàyyi xel ci liggéeyu ndaw yi. Gars yi jaaxle nañ, jommi nañ, amatuñu benn repère. Donc Sénégal boobu daal la ñu war a waxtaanee.
Retrouver waat ko.
Retrouver waat ko.
Bien sûr.
Ñu mën a avancer. Man bëgg naa Sénégal mu mel comme weeru koor ni muy mel.
Macha Allah.
Wallaahi, Sénégal boobu man laa bëgg quoi.
Wallaahi.
Man bu Weeru koor buy jeex.
Pourtant mën naa am nag. Nit ñu valeur ñi ñu ngi fi.
Ñi ngi fi. Weeru koor buy jeex, damay triste. Xam nga partage bi am, imaginer weeru koor bu la dog fekkee ci yoon bi.
Wallaahi.
Ñu lay dab ak ay ndogu.
Di la ko jox.
Di la ko forcer.
Di la saraxu sax.
Jox la boisson nga naan. Xam nga sécurité bi am. Doxal heure bu la neex.
Wallaahi.
Kenn du la agressé.
Déedéet.
Kenn du la ramasse.
Wallaahi.
Sénégal boobu en fait man daal moom laa bëgg.
Yàlla nañ ko sunu borom defal.
Sénégalu cofeel, Sénégalu mbégte, bànneex ak mbëggeel.
Yàlla nañu ko sunu borom defal. En tout cas kontaan nañu, merci beaucoup. Yàlla na la sunu borom defal jàmm, sutura wala yàgg, yokk, tekki, jëriñu ci barki Nabil Moustapha ak sa brodé yi nga àndal yépp.
Bokk lépp bien.
Yéen ay nitu valeur ngeen, ay nit ñu baax ngeen. Man aussi dama lay ñaanal bu baax a baax, parce que rek bu dul dara sama yaay dalaa bëggoon.
Ndeysaan.
Bëgg tamit ki nga doon àndal mu Chérifou. Donc te it bu demee ba jóge fa tey sax la osé wax ci moom depuis sa disparition, parce que je pouvais pas. Mais nag nit ñi dañu lay bëgg, dañu lay fonk te dañu lay faale ba lu la metti da leen di metti. Donc maa ngi remercier ñëpp, képp koo xamante ni rek àndoon na ak man douleur bi. Yaayu valeur lañ amoon, koo xamante ni da daan sonn pour ay njabootam. Sama papa daf ko noppaloon ci lépp. Donc foo mënti nekk, yàlla na la sunu borom taxaw, yàlla boo jaaxle fenn fay biram. Kontaan nañ ci yow, bàyyi woo fi gàcca, te yàlla nañu bokk ci ñi nga xamante ni dañu lay relever ci ni nga ko bëggee woon ci barki Nabil Moustapha. Alors merci beaucoup, kontaan noonu nañ bu baax, di leen joxaat rendez-vous incha Allah ci beneen numéro Makkaan. Tey Chérifou laa dalaloon ci son bu bees bi nga xamante ni génne na ko, nekkoon Varaj, mais nag nekkoon son boo xamante ni dafa international jamono ji. Actuellement li mu def sax ci ay vues moom dafa sax sut njortam, te loolu la ñuy ñaan mu gën a yokk, mu gën a dem ci barki Cheikhul Khadim. Merci beaucoup, ñu ngi leen di jox rendez-vous très prochainement ci beneen numéro li nga xamante ni moom mooy Makkaan. Peace and love et excellente fin de soirée. Kon.